Benn nasiha bu ma jëme sama bopp ak yéen muy laaye biir. Yàlla daf noo wax ne bala ngeen maa gëm, da ngeen di weddi njabar ba pare. Xale bi njëkk a jàng te doon jàng ci côté tilka rusul, jàng na fi lu ñuy tuddee ayatul kursi, waaye bi mu jeexee daf caa teg la Alquran wax: fa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa la nfisaama laha. Yàlla na ne bala maa kenn gëm na weddi njabar ba pare. Gis nga kër Ibrahima Njaay gee mu nekk ci géedi, bu nit di wut luyaas fa la koy bàyyi, parce que kër gi daa occupé, daa am ko ci dëkk, am déet? Waaye fi ne bu roñoon ay bagaasam, bu nit ñëwee dañ naan ko duggal. Loolu mooy lan? Balaa kenn mën a wax laa ilaha illallah, day weddi taaxut ba pare. Su ko defee xol bi vide, dara du fi nekk, mu ne Yàlla kay dëkk. Da ngay weddi njabar door a gëm Yàlla. Yàlla ne d'accord, fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah. Kon nag nañ ànd ñun ñëpp weddi njabar, weddi jabaraan kat yi, fas yéene duñ leen seet ci mukk, te bàyyi suñu bopp ki nga xam ne moo nu fi indi te moo nu fi jële. Lu waaye jabar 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 da nga fi jóge. Dañu ànd daaw jéeg Màkka, jenn waaye accès ki yëfam, naar bi palpe rek fekk fii lu mat 5 kilo, fii liibar, fii genn wàll liibar, ak gu def nii ba def nii. Te naar yi loolu rek lañ sawar saw jey. Mu jël ab ciseau di dagg di teg, di dagg di teg, di dagg di teg. Nun noo nga taxafee di ko seetaan. Man mi nga xam ne may tarjuma li muy wax, mu ñëw man tam taxaw, mu dagg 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 ba dagg yim yoroon yépp, sëq ko nag def ko ci bërigo ba, maanaam fi ñuy def mbalit mi, ne ko tafaddal. Mu ne ma lu mu wax? Ma ne ko nee na man ngaa dem, boo paree nga ñëw jël say yëf. Loolu nag maa ko ci dolli ndax mu ne ma jël. Ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma lii bu amoon njariñ dana ne fi yëngu ñu koy dagg muy. Waaw, mu ne ma su amoon njariñ dana ne fi yëngu ñu koy dagg nii muy seetaan. Man kay comme nangu naa tàqalikoo, man nañ tàqalikoo rek. Ma ne ko nag gis nga bis boo àggee nag ca biiru àll yi, boo armalee, boo ne labbayka rek, sunu borom na labbayka, ndax labbayka foofu ma wuyu si naa la léegi, labbayka laa sharika lak, duutuma la bokkaale, maa ngi nii. Leçon bu rëy rëy lañ ko jox foofu. Bu ñaareel bi, nanu gëm yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla yónni woon. Lim nu wax mooy bu leen dem ci jabarkat, bu leen jabar, bu leen jabarlu, bu leen ko gëm. Xam nga bu demee ba naan ku ca dem weddi nga, dem nga doy na waar. Bu demee ba naan ku ca dem ñun 10 fan boo jullee du nangu, loolu doy na waar. Te ñàkk a julli ci nit mi ngi mel ni portable buñ dul branché ci courant. Kii moom nun ñëpp ko xam léegi, moo nu lakkal. Kii neex naqari daf lay yónni, branché ma booy, branché ma. Waaye yow nga ne ko duma la branché, mu ne waaw, boo ma branché wut ku la woo du la jot. Loolu laa waxoon waa ji de, mu ne ma bàyyi naa tox. Nekk Tuubaa di waxtaan baax su ci tux. Waaw, araam na, araamul, fii la xari jaar, nangam ak nangam. Ma ne ko yow de, mu ne ma ne ko soo amoon fulla 7 centimètres fekk la buur Tuubaa naan la booy tux ma 7 centimètres, nga ne ko non, mais fii dañ fi dara ko fi tax, mu ne kañ dem Mbàkke. Nga dugg oto Tuubaa, oto yi xat bay bëgg a dee, Nga dem ba Mbakke tux fa booy bi, wàññee ko dellusiwaat fii. Mu naa ma ne ko boo amoon fulla ab cigarette du la mën a loolu. Mu ne ma bàyyi naa ko tey. Wax na dëgg di. 7 centimètres naan la booy tux ma ci biir nit ñi. Nga ko noonu fii, mu ne noonu dugal ci biir. Nga ne mais fii Touba dañuy tere ko fi tox, mu ne kañ dem Mbàkke. Bu dee Dakar boo nekk Cambérène mu ne la kañ dem Parcelle, nga dem Parcelle taal ko naan nii. Amoo fulla. Njabar it noonu la mel. Njabar it noonu la mel. Yàlla xam na boo ko seetee dëgg dëgg dëgg, booy noppal rek di noppalu. Sama waxtaan yi may def ci fajar dama ci ma si tem ñu tudde alkabair ba agsi ci njabar. Ma koy nekk li jën jigéen woo ma téléphone ne ma weer wu jot 83 000 laa daan teg fële pour seeti sëriñ ay jabarkat, 83 000. Mu ne ma imagine la 83 000 yooyu su ma koy denc fukki weer ak ñaar, ñaata laay am? Loolu nañ ci yeewu nun ñëpp te yëg ne lu Yàlla narul ci nit, bu ñëpp àndoon di ko jéem duñ ci mën dara. In yamsaska Allahu bi dur fala kaasifa lahu illa huwa. Yàlla na li may tege man rek maa ko mën a teggi. Am déet? Waaw, moo ko wax de, moo ko wax de. Jeex na tàkk. Bi ci mujj mooy sallallahu alayhi wa sallam daf noo jàngal suñuy bëgg a defati dara, buñ seeti kenn, nan seeti ki nu sàkk. Moom lañ tuddee listixaara. Boo ko te gisaane nag, bul seeti nogoy, bul seeti paate, bul seeti bàcc. Nooy def? Jàppal ba set, jàppal ba set, lal sa sajaada, jublu penku, kabbar, fas yéene julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk boo jàngee faatiha ba noppi, lu la neex teg ca. Rakkaab ñaar boo jàngee faatiha ba noppi, lu la neex teg ca. Bi nga sëlmalee nga ne Yàlla, yaa xam man xawma, yaa am kattan man awma kattan, yaa xam li kenn xamut. Maa ngi lay ñaan lii may bëgg a def. Daal di tudd loola, lii may bëgg a def, tuxu gi may bëgg a tuxu pour dem Pontevico, su fekkee moo gën ci man tey ak ëllëg, Yàlla na jàppandi. Bu fekkee tuxu gi gënut, puusal ma ko te indil ma li gën, raaj sa yow. Léegi nag dem defi ko. Gis nga sunu borom moo lay gàllankoor su gënut. Loolu yonent bi moo nu ko jàngal. Ah, te boo koy def rek di ko gis. Te boo ko defoon di ngoro ji, boo arrêté taxi bu ngeen jubawut dëppal, parce que baaxut. Maanaam dafa am signe yu la Yàlla lay wan yoo xam ne naan bii baaxut, obstacle yooyu. Léeg-léeg nag xale yu góor yi bala ñu koo def ñoom dañu nopp ba tabarkalla door koo def. Nga gis gàllankoor bu nekk rek nga bëgg koo jéggi, doo dem. Da nga koy def bala ngaa nopp. Nga xam ne boo ne taxi arrêté, mu ne foo jëm, nga ne ko Pontevico laa jëm, ngeen wax waxaale jubóowu leen sax, dellul sa kër toog te xam ni lii ba jubut. Lépp looy bëgg a def nag noonu la. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal saaba ya, nee na ida hamma ahadukum bil amr, lépp looy bëgg a def rek jarul dem fenn, doo fay kenn dara, te sunu borom ngay waxal, am déet, jox ko tawxiid, ne ko tànnal ma, mu dalay tànnal. Booy bëgg a tukki te du aj Màkka, nga def ko. Waaw, booy bëgg a tukki te du aj Màkka, nga def ko. Bu amee ku ñëw di bëgg sa doom, nga def ko di ko xaar. Waaw, lépp luy bëgg xew rek nga def ko. Yàlla nu Yàlla sàmm te jàppale nu ban man ko di ko def, te am tawxiid lool, am pas-pas.